Seen journal des faits divers xalaas numéro 3. Waaw kay, ci biir semaine bi lan la mën nga ko wax ca kaw, mën nga ko wax ca kaw. Baan, maa ngi lay ziar. Baan da doon dee l'homme passe partout.
Ci loolu ne maa ngi lay ziar bu baax di la.
Ñàkk mu am lu mu ko doon yónni noonu, xam nga ñoom seen yëf yi. Ndiaye, kenn nuyoogu la, kenn nuyoogu la.
Ñu Ndiaye, teyel rek.
Baan, maa ngi lay ziar.
Est-ce que di nga ko nuyu tey sax?
Non, sequma ak moom lu ma ko nuyoo. Bëgg a jàpp xale yi, sonal xale yi, parents yi, parents yi.
Vraiment.
Ñu wax dëgg.
Non, tax.
Nuyool yow, tu prends ton temps nga nuyoo ba heure bu la neex. Émission bi sa émission la, yaa ko moom, defal lu la neex.
Jaajëf, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar ki fi toog te néew fi, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal jàmm ñëpp waa réew mi rek. Yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, def ko ci ñëpp ñi nga xam ñi ngi déglu ak ñi dégluwul. Képp koo xam da ngaa ne ci réew mi wala nga ne bitim réew, ñi ngi lay ñaanal jàmm. Fu sénégalais mënti ne, ñi ngi lay ñaanal jàmm. Fu africain mën ne, ñi ngi lay ñaanal jàmm. Gambien yi, fu ñu mënti ne, ñi ngi leen di ñaanal jàmm. Gambien yi, sunu mbokk gambien yi. Waaw.
Ñu bëgg xalaas lool lool.
Waaw, lool lool. Am naa ci benn maire bu naan maire Emma, maire Fatou Gueye Emma, ca États-Unis, xaw ma ban état la, xaw ma nu mu tuddati, fa nga demoon, New York.
New York, waaw.
Defe naa fa la ne.
Am na suñu yaay tamit yoo xam ne muy Angleterre.
Waaw.
Yaay ju baax la, mais day xool ñi ko neex mu leen di may ay mayo Arsenal ak ñeneen ñi des mu bàyyi leen noonu.
Mais mooy Nu mu tuddati?
ca Gambie ku baax. Suñu yaay la.
Waaw, suñu yaay la. Du ma tudd turam, du ma tudd turam.
Ah, ñun mënuñoo wax turam.
Du ñu wax turam.
Ay teraangam egsi ci ñun.
Non.
Ndiaye, ñoom maa ngi lay maanu na nag. Ndiaye dafa maanu de. Pousse micro ne.
Mère Oumy Ndiaye, mère Oumy Ndiaye, ñu ngi koy nuyu.
London. Ndiaye London. Ndiaye, maa ngi lay ziar.
Kooku de moom Modou Gueye yem ci RFM.
Ah, dafa bëgg Modou Gueye moom, est-ce que am na ko mel ni moom ci RFM?
Mère Oumy Ndiaye kay ni mel ëpp. Ay, Modou nooy président bi.
Wuu, Modou moom.
Modou Waaw, moom du nelaw fii ak rajo bi fayul, du nelaw.
Yàlla na jàmmam yàgg. Yàlla na jàmmam yàgg. Groupe bi la bëgg, groupe Futurs Médias.
Waaw.
Ndiaye, maa ngi lay ziar. Nga nuyoo nag, yaatal nga jël sa bul nuyoo rek noppi.
Maa dégg théâtre kat ba keroog mu ne: "C'est la décision de Dieu, il faut respecter."
Décision, décision. Mu ne lan? Mu ne lan?
Mu ne: "C'est la décision de Dieu, il faut respecter." Du Tafa Touré la.
Waaw.
Ah, li ngeen fex yëpp nangu naa, garaaw.
Ah, day waar.
Maa ngi leen nuyu bu baax, Ababacar. Maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane.
Ñi lay ziar bu baax.
Nuyu waa Sénégal gi yëpp.
Sa xarit yi.
Ah, sama xarit nag moom, xam nga bu ñu fi tuddee mayo Arsenal tu Viviane wayul Arsenal.
Arsenal.
Yow animateur bi.
Kan si?
Yéen animateur yi.
Waaw.
Kan si?
Viviane am na wayu tudd Arsenal.
Ah, Viviane bii.
Waaw, Chidid.
Ah, Viviane Chidid.
Waaw.
Ah, kon day.
Dégg naa ko de.
Ci wayam yu bees yi.
Xam nga man lu laal Arsenal, xaw ma nag ban xeetu Arsenal la way.
Arno mooy Arsenal lu jeggi rek.
Xam nga moom ndaw si daa bari.
Arsenal mën na nekk Arsenalu cuuraay.
Waaw, moo tax ma ne la xam nga moom daa bari.
Arsenalu, waaw.
Daa bari bullu xujul. doo xam Arsenal gi daal ma ciy Maa ngi nuyu ñëpp daal.
Ah ah, kon daal Arsenal génn ci. Moo mën a way Viviane. Ñu ngi lay fay.
Xam nga démb boobu ba léegi ban. Dama fi indi téléphone buy jar 59 000.
Waaw.
Gars yi ne mënul nekk ndax li ñu nekk ci téléphone bi mënul jar lool. Dama leen indil tey beneen bu gën a yomb lépp ci gaamu téléphone R5 muy Sense 2 Pro. Sense 2 Pro 42 000 lay jar. Écran 6N. RAM 16 giga de mémoire, RAM 1 giga, batterie 3000 milliampères. Dual SIM, ñaari carte SIM lay jël. Ah, bu la neexee def ci ñaari carte SIM, connexion automatique 4G, caméra 13 mégapixels, ñu garantie la ko 12 mois, mu am service après vente te foo dem ci Sénégal nag mën nga ko am. Mais revendeur yi koy jaay fii nii nag nga xamante ne ji comme Colobane, Xuma et frère. Boo fa demee gaamu téléphone R5 yëpp am na ko, mais laaj leen ko Sense 2 Pro bi. Waa kër Xaadim Rasoul ca Colobane, kër Xaadim Télécom am nañu ko, Sile multimédia service am nañu ko. Mais également ci partenaires yi xalaas yi ba tey ñoo ngi ci ak application mobile bu banque islamique bi di Tambul Touch, nga xamante ne ji da nga koy télécharger jaare ko ci Play Store wala boog ci Apple Store, mën di accéder sa compte, di ko gérer, dara du la ci ump, di envoyer wala di recevoir xaalis ci sa compte, mais également def say virement ci banque boobu muy Banque islamique du Sénégal wala banque UEMOA yi, fay say facture bu fekkee sa compte am na xaalis, sa facture courant, facture ndox, mën a jënd crédit ci sa téléphone. Perfect Man, ñu bëree bëri ñu ngi naan fu ñu ko mën a am. Boutique cosmétique yu ngeen dugg Sénégal, laaj leen gamme Perfect Man, gamme Uniparco la. Benn la ci réew mi, gamme la boo xam ne dañ ko defar pour sportif yi ak góor ñi faral di yëngu. Muy taxaw ci seen forme, di ko yokk, di leen dolli bien-être. Am ñaari gel de douche ak ñetti eau de cologne. Perfect Man la. Fu ngeen dugg ci boutique cosmétique rek mën ngeen ko am.
Am na solo. Am na solo lool lool lool. Baan, xalaas bi nga xam ni moo njëkk, lan la wax?
Xalaas bi mu njëkk.
Foo nekkoon, baan?
Non, maa ngi ci yeneen affaire. Benn Benn jànq bu tudd Aïcha Sall bu réer ci laa bëggoon a ñëw sànq, mais maa ngi ñëwaat léegi nii.
Baan, fan nga nekkoon?
Aïcha Sall yaa ko gën a réer.
Baan kay damay laaj baan fu mu nekk.
Xamoo sax
Non, ci Aïcha Sall laa doon Xam nga Li mu wax.
Xalaas bi njëkk mu naan ma waaw. Xalaas bi njëkk lu mu wax?
Te baan dëgër na fit, dëgër fit boo xam ni boo ko ne woon dekkal néew mu ne indil ma.
Jamais nga bett ko.
Léegi loolu nag, lii nag dafa bokk ci ay mandargaay xale bu góor. Du wax ay li mënuma ko yooyu baan loo ko jox.
Da ngay jéem rek, man damay jéem rek.
Baan boo ko ne dekkal néew mu ne jox ma. Baan moom baan tëlewul dara.
Yàlla
Lu lay bett nga am Aïcha Sall, yow Aïcha Sall, Aïcha Sall ak Marie Bana ci yam fu ñuy commencé Mamadou Ndoye Bane.
Laal ma kingalu xalaas bi te Yàlla tax. Laal ma jingal bi.
Déet, jingal bi déedéet.
Xalaas.
Ah, jingalagu leen de. Jingalagu leen de. Loo ma laaj léegi?
Xalaas bi njëkk.
Xalaas bi njëkk, Ndiaye.
Ban.
En 1972.
Après indépendance la loolu.
Dafa am sunu benn papa joo xam ne mi nga woon fële ca gaaru Gosaas, mais Thiès la dëkk. Kër gi mu dendaloon dafa amoon benn xale bu jigéen bu fa nekkoon ca jamono yooya.
72.
Boobu man juddooguma. Yéen ñi ñëpp kenn juddoogu ci woon.
72.
Waaw.
Laa wóor.
Kon yow xale nga.
Waaw, ma waaw, xaw ma xale laa, waaye daal man juddooguma woon.
En tout cas daal la may fàttaliku ci 72.
Kan, yow mii?
Mooy ci la Youssou Ndour toogoon ca gaal gi naan amani amani, te ma nga fay di demaat nii, ma nga fay demaat nii le 21 bii. Ma nga fay demaat ca Mali. Loolu daal maa ngi koy fàttaliku moom.
Waaw, mooy ki mu fekkoon ci gaar bi.
Ma amani amani.
Fa la jommee.
Man du ma fàtte ba ma ko amani amani.
Léegi nag 1972 googu, góor gi dafa am gisoon benn xale bu jigéen, bëgg ko. Mais xale bu jigéen dafa amoon jëkkër.
Ca jamono joojo.
Ca jamono jooju ñu ni jëkkër ji dafa dee ci àllu Casamance bi. Mu enquête, ñu ni ko xale bi dee na, ay mbokk xale bu jigéen bi ni ko Jëkkër ji dee na.
Jëkkër ji faatu na.
Ñu daat koy may paa bi. Paa bi takk ko, yóbbu ko gaaru Gosaas. Mu fay sëy. Paa bi am ak moom benn doom bu jigéen. Ba mu defaree ba amaat doom bu beneen doom. Ndaw si nekk ci ëmb. Ci la mbokk xale bu jigéen ba ñëw ni ko wa ka dee woon deewul, ñëw na.
Allahu akbar.
Ilaha illa.
Fekk moom takk na ndaw si.
Ba sëy ak moom, ba am ak moom benn ba ndaw si Waaj a amaat beneen, ñu ni ko
ba am ci bay waaj beneen. Jëkkër ja ñu rayoon ñëwaat.
Jëkkër ja deewul woon.
Waaw, Comme mbokk yi jàppoon.
Kenn ni woon dee na daal, ñëw na. Paa bi ne leen ah kon de caab xam na, daal di leen jël ndaw si delloo leen.
Ah.
Lan?
Waaw, ni leen ah sa jëkkër la, sa jëkkëram la, delloo leen, delloo ko ay mbokkam. Ndaw sa dem yóbbaale doom ja ja juddu ak doom ja juddoogul, ja ne ca biir bi te juddoogul.
Ji mu ëmb.
Bi mu ëmb. Ba mu xam nga doomam la. Ba mu yeggee nag mu am doom. Doom yooyee nag, keroog la leen paa bi gëj a gis 72.
Mooy ki juddu woon ak ki nekkoon ci yoon.
Waaw.
La ilaha illa.
72, góor gii may wax ni chef de gare la woon ca Gosaas.
Mais indi nga fi lu compliqué lu ne, mais lu mel nii mosoo ko fi.
Man lii neexut a lijjanti. Doo xam ci diine nga koy wékk, doo xam ci aada nga koy wékk, doo xam ci cosaan, doo xam ci moral.
Doom yu juddu ñoo xam ne depuis 72 la.
72, oui.
Ñooñu mag xam nga. Doom yi nag ñi ngi bitim réew. États-Unis leen doon dégg, ñëwoon nañ fi doon seet seen papa. Mais xaw ma dañ leen koo nëbbu daal, mais ba léegi daal. Paa bi ci boppam mooy wax, wax na turu doom yi, wax naa wax a wax, déglu leen.
Jox ñu.
Man dama ne sama problème moo di man Moussa Konaté laa tudd, nekkoon chef de gare. Waaw, ma nekk ci chemin ci cité Pilo. Maag sama xarit, Yàlla dogal kër gi ma janool am fa am xale bu jigéen bu fa nekkoon. Yàlla def mu bëgg ma, ma bëgg ko. Ma bëgg ko takk, ma ñu may ma ko, ndeke dem soxna jaambur la woon, dañ ñëw jëkkëram dee na ca Casamance, ndeke deewul. Ba ma toogee ak moom nag ba am benn doom bu jigéen ak moom, ba mu ëmb, jëkkër ji ñibbisi. Ah, ñu ne ma lii kat jabar jàmbur la. Ma ne waa jox ne dëgg jabar jàmbur la, ñoom ñaar seen baay ñu bokk ndey baay benn muy jabar jàmbur mu ëmb, muy sëy, ma jël ko, Yàlla may ñu doom. Kon nag ma dëgg jëkkër, man ma xaar bu Yàlla dugal samay doom màgg ma gis leen. Ñu ne waaw, ci dool daal depuis 72 la nag, depuis 72 hein.
Depuis 1972.
72 ba su tey tegu ma xale yi bët.
Li nga may wax nii.
Waaw, xale yi nag Yàlla dogal en 96, directeur chemin de fer woo ma ca Tambacounda, ne ma Konaté, mun ma am nga ay doom yu jóge bitim réew. Ma daan ma daal di daw, ma ne kon nag maa ngi bët soog ma daw dem ñëw Dakar. Sama xarit mi ñu naan Samba Jean Sidibé moo doon chef de gare Dakar. Mu ma wax ko, mu jël otoom ak sama beneen xarit boo xam ne inspecteur chemin de fer la, moom tam ñu ànd ñu ñett dem. Ñu ngi HLM 2 kër magu yaa xale yaa ngi fi, mais daa ñëwoon am ci ñu dem. Da ngay dem ba seen ko seen boo ñëwee nga gis leen. Xam nga waaw, ko jógee Tamba ba fii da ñëw delluwaat ko yàlla te Yàlla baax na, li ma muñ moo ëpp loolu. Ma dem boo ba léegi daal sur le calme plat.
Mosoo dégg ak ñoom bañ demee.
Dañ ma xam naa daal am na les joto bu ci nekk daal, bàjjen bi nag moo koy tant Bàjjen yaay moo ko si parce que magu yaayam bi ma ne ma xale yaa ngi fi, bàyyi ba semaine prochaine. Su bëggoon ma wax ak ñoom, dinaa wax ak ñoom. Semaine prochaine bi ñu ñëwee, dafa am fu ñu dem, bu jël sama woo la. Semaine prochaine ba léegi maa ngi toog ñu depuis 72. Waaw, ñu ne en 95 nag ñoom xamal fi mu ne daal, ñoom xamal sama si ñoom dara. Ñoom daal ñoom ma doon wër. Bu leen jaralee dem États-Unis ba fii dem wër, xam nga bëgg nañ maa gis. Ñàkk gis bi nekk ci seen mbokk yooyu ci tantam jooju la jóge.
Waa léegi ñaari xale yi nun tudd?
Kenn ki mi tudd Hélène Konaté.
Hélène Konaté, keneen ki ci des?
Pape Konaté.
Ku mujj ki ba muy juddu fekk na dellu na.
Fekk ni dellu na kër jëkkër ji, ëmb bi la yóbbaale.
Ah, mooy doom ju mujj ji.
Mooy ko mujj taxuma ko. Waaw, kooku nag il paraît que kilifa la, mais xaw ci dara man.
Il paraît que kilifa la, waaye xamoo ci dara.
Déedéet, xam nga xale boo xam ne judd na depuis 72, yow gisoo ko. Su ñu ne sa doom ñu tey ñu am nga ay doom bi ñu leen di xam nga ne am na ñaar doom ci àll bi. Seen yaay nag mi ngi tudd Maria Gomis. Seen yaay mi ngi tudd Maria Gomis. Waaw, moo leen jur.
Waaye yow ba nga koy takk, xanaa demoo takkoo ko ci ay mbokkam?
Te kër mbokkam laa ko yóbbu, ñu tuubalal ma ko foofa, ma tudd ko Mariam Diop. Ba ñu am doom, ba doom jooju am rek ba mu ëmb rek ñu ñibbi, mu dem. Ba kooku judd ba nekk mag ba di ma wër man.
Léegi yow jëkkër ji nu mu feeñee? Da nga jékki-jékki rek ñu ñëw ni la ni ko sa jëkkër feeñ na.
Magam bu jigéen boobu moom loo xam ne ba seen kooku moo ñëw à foofu te Gossas, te gaar ba fekk boobu laa nekk Sénégal Gossas. Mu ne ma affaire am na de, mu ne ma fii de jëkkëru Maria ñibbi. Mu ne ko ah bon? Mu ne ma ko ah côté affaire am na. Comme jabaru jàmbur la woon, man dañu ma woon dee na, ba mu tam ñu dee na.
Waaw.
Te xam naa ne bu ma ko daree tuub ba ci jóge bu ci ñëw.
Waaw, lu tax ñu ni dee na te deewul nag? Lu tax ñu ne woon dee na te deewul?
Dañ ko jàppoon, il paraît que dañ ko jàppoon bañ ne dee na ci rebelle ñoo ko gaañ.
Ah, dañ ko jàppoon ñu ni dafa dee ci àllu Casamance bi.
Voilà, ci àllu Casamance. Donc ñoom ci yow mu xamee ci woon dara, yaakaar ñu dee na, parce que boo daanee doom dee, boo amee jëkkër mu dem ni ma 2, 3 ans gisoo ko, ñëwee ci mu def rebelle jàpp nañ ko, dañ naan dee na. Pour moom daal dee woon na. Ñu nangu ma tudde ko, tuubal ko, man ko ne man tam mun maa fekk mu ne man tam naa tuub ànd ak yow.
Waaw, léegi jour ba muy jóge sa kër, moom sëy si woon sa kër la sëy si woon nekk fa.
Sama kër la sëy si woon à la gare de Gossas, sama biir kër de dëkk.
Moom dong ko yoroon ci soxna.
Moom rek laa yoroon.
Nga xëy suba rek ñun la jëkkër ji deewul, ñëw na, nga laaj koy.
Waaw. Voilà, mbokk yi daal ñoo ne ma ne jëkkër ji daal jëkkëram ñëw na. Jëkkër ji nag Thomas Mendy la.
Bi demee mu dem.
Ah, da na ma koy def comme ne ñu jëkkëram ñëw na. Te ba mu ne nag boo xëccee ndaw si demoon na ba ma yóbbu ko mu dem wut liggéey, ba ma jógee ci man ne dafa wut fa liggéey ci usine boobu def bi def sardine. Déedéet, usine bay def sardine.
Ban fan la nekkoon ci bitim réew?
Ah, def naa États-Unis dañoo wax. Waaw, xam naa ne bàjjan HLM bi daal ku fa dem fekk sagar Gomis, moom moo yaayam bokk seen bàyyi bokk ndey bàyyi dana leen mu ngi sagar.
Ba léegi yaa ngi wër sa doom yooyu.
Xaw ma ci dara ci ñoom. Waaye maa ngi leen ñaan ngir Yàlla, Yàlla taxaw gis samay doom. Soxlaatuma dara dara ci àddina bi ñoom rek.
Est-ce que am nga yeneen doom yu dul ñoom?
Waaw, am naa fi ay doom, am naa ci doon la doom ki la doon sonn léegi sama doom.
Njaay, li la dal nii man daf ma daan dal ay ca ban léegi.
Ah, lii moom lii affaire yi daal noonu ni nga ko déggee nii noonu la demee. Waaw, ni nga ko déggee nii daal noonu la demee. Góor gi nag jaaxle na, ñaari doomam yooyu daal nee na bëgg na leen a gis bala moo faatu. Ndax waaw, ndax ñooñu léegi ay mag yi jëmm lañu. Te bitim réew la leen mujjee dégg sax, nee na États-Unis te wóoru ko.
Léegi man li ma leen di laaj, di ko laaj Sénégalais yëpp.
Waaw.
Mooy ndax comme ci daloon di nga delloo femme bi?
Ndax di nga
delloo femme bi, ndax di nga ko delloowaat jëkkëram?
Waaw, mooy laaj bi. Ah.
Koo sëyal ba am ak moom doom.
Waaw.
Mu ëmbaat sa doom.
Te ni la woon dafa gàtt. Et puis ma wax ci ni ndaw si du woon jullit.
Waaw, loolu la leeral kii na ko, expliqué na ko.
Waaw, da ko waaw, du woon jullit, da ci beneen diine la nekkoon, mu tuddal ko tur et tout. Waaye sëy nañ lu mag ay 4 at yooyu, jékki-jékki ñu ni ko ah, jëkkër ja sa jëkkër ja ñu yaakaar.
Information bi sax du ci diine ji mu nekk ak fa mu jugee ak fa mu jëm. Information bi mooy li ko dal.
Waaw. Waaw. Est-ce que doon yow la di nga ko delloo?
Waaw. Ak it ndax parents yi ko may jàpp ne ki demoon dee na.
Ah.
Ndax defuñu njuumte.
Waaw, waroon naa gën a leer de moom.
Loolu il faut que ñu jokkoo ci ak ustaas yi.
Ak moom kan moo ko ni woon kii dafa faatu?
Ay mbokk.
Xanaa ñi ko may.
Ñi ko may.
Ak bi kii demee ba ñëwaat, kan moo ko ni kii dafa ñëwaat?
C'est que ki demoon moo waroon a gore rek bàyyi nag moom.
Daa waroon dem.
Waaw, comme moom absenté na, même bu ñëwaatee sax na bàyyi rek.
Waaw, parce que kay sëy na ba am cay doom.
Waaw, na bàyyi rek quoi. Bu ñu ko joxaatee mu ne noo garaawul, na continuer quoi.
Yéeme na de, yéeme na de.
Day na waar trop.
Yéeme na Njaay.
Ban?
Aysa Sall mi ma la doon wax sànq, benn jànq la bu doon liggéeyee ci kër ku ñu naan kër Daam Njaay.
Ban da ngaa bëgg romb xalaas bii nii ba dem ci beneen.
Maa ngi ciy ñëwaat. Daam Njaay, kër Daam Njaay, Daam Njaay soxnaam mi ngi tudd Njaase. Aysa fa dafa doon liggéey, xam naa gan la fa génn réer, waaye am na ku ko for ku tudd Ngañ Jéey nekk fële ci Rufisque Cyprès. Xale baa ngi ci kër Ngañ Jéey, cité Cyprès.
Très bien.
Su fa demee dina fa fekk Aïcha Sall. Merci beaucoup, Boy Ndiouga Ndiaye.
Merci beaucoup.
Waaw, merci beaucoup. Waaw. Déet, bi Cameroun gee bii ma lay waaj indi bii nii nii nii. Ndiaye, waa ji dafa liggéey ak benn entreprise, liggéey ak moom ba entreprise bi yoroon ko xaalis bu bari ca Cameroun. Nanguwuñ koo fay. Mu porté leen plainte, dem ci yoon. Sénégalais la, dem ci yoon, yoon jox ko dëgg, entreprise bi war koo fay xaalis bu baree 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 bare. Maanaam justice du Cameroun bi daan entreprise bi. Waa ji, entreprise bi un jour woo ko ni ko ñëwal jël sa xaalis. Ba mu tàggoo ay mbokkam dem jëli xaalis ba, ke lañ ko gëj a gis.
Luy loolu?
Maa ngi tudd Amadou Guissé, vice-président et porte-parole de la communauté sénégalaise de Douala. Ñu ngi woon fi ak suñu benn mbokk, suñu xarit, jékki-jékki rek mu dem disparaître, gisatuñ ko ba tey bi ma ko waxee yéen. Xamuñu fan la nekk, xamuñu ci yan anam la nekkee. Ah, bi mu disparaître nag, moom fii la nekkoon di liggéey ci ay société. Mu ngi judd le 27 mars 1961, comptable de gestion la. Def daan liggéey ci société yu bari. Bi mujjee mu ngi tudd Sodiprom. Ci lu ñu jot ci information mooy société bi mu mujjee liggéey dañ ko amaloon xaalis, mu jàppante ak ñoom ba ñu dem yoon, ñu war ko fay xaalisam. Ci dem fayeeku gi nag la dem dellu suul. Ba léegi dañ ko jox rendez-vous na ñëw jël sa xaalisam, mu dem dellu suul. Ñun communauté sénégalaise bi ñu jotee information bi, alerte nañ ko suñu consulat honoraire bi fi nekk fii ci Douala, yëgal nañ ko tamit suñu ambassadeur bi nekk Yaoundé. C'est vrai que toog nañu à peu près 3 mois avant ñuy déposer plainte, parce que il faudrait que ñu am procuration boo xam ne ci jabaram la jógee. Ñu jot procuration bu jógee ci soxnaam bu tudd Aïssata Torolo, ñu dem déposer plainte au nom de la communauté sénégalaise. Mais keroog ba tey bi may wax ak yéen, dara sottiwul, dara sottiwul. Suñu consul, bind nañ suñu consul bi, moom bind na autorité yi ñëpp, ba ci gouverneur, ba ci délégué de sécurité nationale, rien. Li ñu ci gën a jaaxal mooy saay bu enquête bi demee ba ñu ko ubbee, bu ñu interpellé ñi ñu cité ci, suñu ñëwee ba ci ki ñu yaakaar ne moo ko war a kidnappé wala moo ko war a sànq wala moo war a xam dara ci moom, enquête bi day taxaw, ñu relancer waat encore, ñu reprendre. Mais saay bu dellu si, bu ñëwetee encore ba ci moom, day taxaw. Dem nañu fi tam, jóge nañu fi tamit dem ba Dakar, ba direction des Sénégalais de l'extérieur, xamal leen ne am na mbir bu demee ni Sénégal, mais ba tey defuñu ci dara. Ci lu ñu xam ñun, on n'a pas eu de retour d'information sur la situation de suñu compatriote Adama Deme. Moo tax nag tey ma ñëw bëggoon yëgal président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ndax mu mun ñu jàppale ginnaaw Yàlla ak yonent gi, moom mooy suñu dernier recours.
Bi mu demee, man yëg naa balaa ma ko yëg presque am na 15 jours, parce que jour bu mu demee, man suma sœur bi topp sama kaw la ko jëkkëram wax. Si jëkkëram lañ woo wax ko, ñi ko woo waxoo ko, ay mbokku taalibeem lañ. Moom waxuma ko, nëbbuma ko. Mais man it, comme koo xam ne nii chaque jour mu wala téléphone le matin 7 heures wala téléphone le soir, nga toog di soog ko, jaaxle naa. Maa ngi koy woo du jël, maa ngi koy woo du jël, maa ngi koy woo du jël. Affaire bi jaaxal ma, ma ne mais qu'est-ce qu'il y a? Adama, lan moo ko jot? Lan moo tax boobu léegi maa ngi koy woo jotuma ko? Ci la ma suma yaay na ma neexul ba neexul, mais Adama dafa disparaître, kenn xamul fan la nekk. Keroog j'étais choquée, dama tiit. Mu ne ko disparaître, mu ne ma waaw. Mais boobu mënuma dem ci média yi parce que doomam yi gis naa niñ amee ci moom affection, niñ ko namee. Ma toog rek na ne seen papa dafa disparaître, te boobu suma doom bu góor bu mag bi mu ngi def. Ma ne vraiment naa ko garder daal ba ci kanam, julli di ko ñaanal pendant 3 mois. Ci laa door a ñëw nag wax leen ko, ñu jooy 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 ba sonn. Ma xam ni léegi lii rek moo fi sës. Ci laa dem ministère affaires étrangères, déposé naa fa lettre, expliquer leen fa kii, ñu déglu ma, entendre ma, ma wax ba pare, ma bind lettre, légaliser ko, def yëpp, yóbbu ko fa, déposé ko fa. Mosuñ ci toog, mosuñ ci ñàkk def yitte. Ma ne man jullit laa, am naa suma kurus, maa ngi julli, Maa ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala bi nga xam ne moom mooy juge bi gën a mag ci àdduna. Saa bu ma jullee tàllal ko suma loxo yi naa ko ñaan. Su dee mu ngi dund, Yàlla ko Yàlla dellusiwaat. Su dee Yàlla def li gën, dañ ko fa fekk. Di ko ñaanal guddi ak bëccëg, di ko ñaanlul. Amul fu ma ci demul ci àdduna, amul fu ma ci demul ci àdduna. Suma famille amul fu ñu ci demul ci àdduna.
Ñii.
Bi njëkk de kaala, waaye bii tamit day kaala.
Kaala de.
Noonu la demee noonu.
Noonu, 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 noonu. Kay jël sa xaalis ba mu demee ka lañ ko gëj a gis.
Cameroun.
Waaw.
Chi.
Noonu la seeyee de.
Est-ce que ma ne ko est-ce que.
Jël sa xaalis nga dem di jël sa xaalis.
Ca lañ ko gëj a gis. Te moom porté na plainte.
Ah.
Gagné
Gagné procès ba.
Gagné procès ba.
Justice condamné entreprise ba.
Waaw.
Ñu war ko jox xaalisam ne ko kaay jëlsi ko.
Waaw.
Moo tax yu mel noonu da ngeen dugal avocat ci diggante bi.
Waaw.
Dox ci digg bi.
Avocat ki notaire rek.
Ay témoin ak ay témoin.
Loo ci mën a dugal rek.
Avocat bee waroon a dem fayeeku ci xaalis beeg Xam nga rek.
Waaw. Loo ci mën a dugal rek. Loo ci mën ban loo ñu yónnee nii.
Am na benn film boo leen gis, cambriolage.
Ay waaw.
Sàcc go gu am.
Lii moom ay ubbi la moom.
Soo xoolee vidéo bi, gars yi ni ñu kiyee.
Waaye ñii ñoom dañ cee feeñ di ban.
Waaw, vidéo la, dugal ko ci page xalaas bi. Seen matériel lañ yor, ñu dajji magasin bi, dugg ci biir, wër xaalis, gisuñu xaalis. Ñu jël sac à dos yooyu wekki woon, jël portable ya fa newoon, sol ko ci seeni sac ba mu fees, di génn, doyuluñu, ku ne bokk benn télé dem.
Mais ñi dañ koy indiwaat de.
Ah.
Ñi li ñu yóbbu yëpp Ñi feeñ na.
Ne Sénégalais yépp dem ci Facebook. Page xalaas.
Waaw.
Page xalaas.
Waaw.
Ñu xool ko fa.
Déglu kiñ sàcc.
Américain fii asalem Grand Yoff, Scat Urbam. Ci la ñaari gars yi daal lañ gis ci caméra bi, peut-être ñu ëpp xaj ñu ëpp ko, parce que biñ paree ñoom ci benn koñ bi ci topp lañ dugg daal. Biñ fa ñëwee dañoo dajj buntu kànnaar bi, dañoo dagg ñaari kànnaar yi, défoncé buntu porte vitrine bi. Biñ duggee, boo xoolee xaalis lañ doon seet, ndax trois yi lañ dem ci ñaari gise yi jéem a xool. Biñ gisul xaalis, yebbi foofu noonu saak yi fa newoon def ay papier, ñu yebbi yëpp tuur ko di xool presque lu mat 5 minutes. Moom boo xoolee ci vidéo bi dañuy mel ne xaalis daal moo leen taxoon a jóg, ruq yëpp xool nañ ko. Biñ demee ba gisuñ xaalis nag, ci lañ wekki saak yi newoon foofu ñu doon jaay, muy saagu élèves yi, ñu jël ci lu mat ñett, jël téléphone yëpp dugal ci biir ak benn écran plat 43. En plus tamit ñu jël tamit sama ordinateur portable HP ba ma doon liggéeyee, ak tamit Ufoor Jéeri 3 baffles, ak presque 200 et quelques cartes abonnement ak Kirène, Expresso, Orange ak yeneen divers yoo xam ne yu sew la daal. Par la suite ci lañ demee. Après biñ demee ay 5 minutes ci lañ mu fekk ñu woo ma, may ñëw fekk ñu dem. Mi ngi xewee Scat Urbam, côté hôpital américain yi daal, guddik samedi jàpp dimanche. Waaw, mbir mi noonu la demee daal, noonu la demee. Heureusement nag gaañu fekkuñ fa nit, gaañu fa kenn, ba noppi tamit yóbbuñ fa xaalis daal, mais yóbbu nañ matériel yoo xam ne boo ko doon xayma ci xaalis dina jéggi presque 2 millions 500 daal, ay 2 millions 500 daal. Xam naa ne moom boo ko xaymaa dina ko mat wala mu ëpp ko.
Gars yi, gis nga li ñu jëlee seen temps. Kenn ki nekk monté sentinelle, nekk guetteur, ki ci des toog di exécuter affaire yi. Ñëw dañuy yor seen genre pince yi ngand yooyu nga xam day dagg kànnaar.
Waaw.
Moom la ñëw jël, maanaam dagg affaire yi, yëkkati affaire bi ci kaw, dagg bi ci biir, dugg ci biir boutique bi, jël seen temps, dem ci comptoir bi, xool xaalis, fekk ñu fa xaalis. Portable yi, xam nga magasin yi day am portable yu bari yu ñu rangale, portable yëpp lañ roñ dugal ci seen sac à dos.
Mu ngi nii kay ñuy gis.
Man maa ngi jot ay message ñu naan ma cambriolage yi dafa bëri léegi.
Waaw.
Ñi nga xam ne dund nañu cambriolage, envoyé leen passe partout audio WhatsApp 157 17 77 157 17, ngeen expliquer ko cambriolage yi ngeen dund. Ñu def spécial cambriolage, ñu xool. Mais nag ngeen boole ko ki preuve.
Mais
Man danaa yónnee sama audio man.
Sa bos. Mais bi am na bu am fan yee passé ci benn bijouterie fii waagu ñaay. Mais waa ji dafa toog jékki-jékki rek am ko ci fajar gi noonu, ci guddi gi am benn waay buy romb, gis ñuy dajji bijouterie bi. Gars yi teg ko arme, mu def demi tour, mu xam borom bijouterie bi te yor na numéro, mu woo ko téléphone ci guddi gi ni ko gaa yaa ngi dajji sa place bi. Mais borom bijouterie bi géree la, Dafa taal otom, daw fekk leen foofu, foncé ci seen kaw, cookeeg ñoom. Mais jot nañ fa yóbbu ay affaire ba am, xam nga, ay gaañanteeg yooyu, rëcc nañ ba defe naa police mi ngi ci enquête bi. Mais affaire yu doy waar dañ lay fekk fi nga teg songo la. Mais problème Génne fetal.
bi génnee fetal teg ci. C'est-à-dire ngànnaay yi ci dëkk bi war nañ ci wax de.
C'est que ngànnaay yi di dëkk bi war nañ ci wax. Police ak gendarmerie, gis ngeen leen temps yi ni seen yaram tànge. Mais tamit gis nga, soo yoree place Njaay, def fa valeur u 100 millions, utal gardien di ko fay 200 000.
Sécurité la de.
Utali ko autorisation port d'arme. Ancien militaire yaa ngi fi, ñii def nañu.
Agence yaa ngi fi.
Agence yaa ngi fi. Gardiennage, gis ngeen, et puis gardiennage.
Autorisation port d'arme neexut am ci réew mi de baax.
Neexut a am, neexut a am, mais gis nga soo amee, su nekkee ci benn entreprise bu légal, dem demander ko. Yaa des, gis nga, ancien militaire yaa ngi fi, jàng close combat, jàng karaté, jàng tir, nga woo leen, amuñu liggéey. Ñu ci bari ñu ngi fii, def nañ concours gendarmerie jàlluñu, def nañ police jàlluñu, ñi ngi wut liggéey. Nga ko koo ci gis mi ngi taxaw entraîné ba wow koŋ, mën lépp, woo ko nga fay ko salaire bu ko jar.
Waaw, surtout ça. C'est-à-dire man dama doon comprendre.
Xam nga Man du ma tayle sama bakkan di 50 000 francs.
Maam koo ci jël ci ñoom, fay leen par exemple 50,000, 250 000. Li leer ba leer mooy danañ la sàmmal sa alal.
Waaw.
Yow da nga créer emploi.
Waaw.
Mën na koo jàppee ndimbal kuy daan dooleem, asaka luy génn ci gàttal, lépp daal mën na ci génn. Mais li baan wax dëgg la aussi. Mënoo place bu mel ni xam nga lu mu bon bon la fa nekk.
Dama koy wax ñiy jaay.
Mat na 20 millions lu mu bon bon.
Ñiy jaay dama leen koy wax, ma leen Une très bonne sécurité ak une très bonne communication dafa ànd ak le commerce.
Waaw.
Mënuma commerce di investir ay millions, di foowe ay communication wala ay sama sécurité fi nga xam ni fa la jëlee ay millions. Man loolu moom c'est inaccessible.
Njaay Njaay, jànq bi ci sa biir kër, chauffeur bi lay dawalal, gardien bi ne sa buntu kër, da nga ko war a fay xaalis boo dee baree bari bari. Man ba may fay nekkee gardien, ñu may fay 30 500. Man su sàcc bi ñëwee dama naan ko sàcc la, man xeexuma, xulowuma, buuxantewuma. 30 500 lañ may fay.
Baan boo ko defee.
Jarul ma sama bakkan bi amee way. Dama ko def, dama ko def. Ku bañ ñu sàcc la
ñu nga baal ma de, mais sama grand nga
engagé.
Ouais.
Non, mais sama grand
Mais bu engagé.
Lan?
Waaw, mais nga baal ma, sama grand.
Engagé yëfu jàmbur ñu fay la nga ay.
Aba doo déglu.
Waaw, fexeel ba bu ma dépassé.
Non, sama grand.
Il faut mesurer, nga mesurer.
Mais non, sama grand nga, mais sama grand nga.
Wala ma déggatee ma wax ci xalaas yi, wooye ma lu la neex yow.
Nga lan?
Mais xam nga bu sàcc bi ñëwee nga ne ko.
Waaw.
Sàccal.
Waaw.
Ñaari sàcc ngeen.
Ah déedéet, dama sama bakkan lay sowee.
Sama grand nga, mais ñaari sàcc ngeen.
Sama bakkan déedéet, sama bakkan lay sowee.
Mais biñ lay fay 30 000 600 mën nga wax arrangé wu la nga.
Waay, ban 30 Ah, wax naa arrangé wu ma, mais gisuma leen.
Yow baan, yow baan, yow da ngaa yeb nit ñi. Ñu fay la xaalisu jàmbur ngay liggéey ci nit gi.
Waaw.
Naan ko ay sàcc bi ñëw, naan ko ay.
Sàccal bala bu ma rey.
Prends pour qui?
Sàccal te bu ma rey.
Yow complicité de vol la.